Gannaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen bu baax, di sàkku si ñi nga xam ne ay passagers lañ ñu abonné si chaîne bi. Aussi tamit di wax ñi nga xam ne ñooy seetaan ñu bañ a xeeb benn pouce bleu bi nga xam ne moom lañ ñuy bàyyil, ndax loolu dinañu dimbali ba ñu xam ñu toll nañ ñooy ittewoo li nga xam ne moom la ñuy def. Bu ko defee loolu dinañu soññ bañ ci gën a mën a taxaw bu baax. Si jamono yàggee sa Chine, amoon na fa benn jegemaar bu ñuy duppee Lili. Lili dafa marié, sëy moom ak jëkkëram ak gorom dong ci kër gi. Waaye Lili gis ni moom mënut a jëflante ak gorom boobu, à chaque fois ñu ngi ci ay werante. Xëy na léegi bareetul, waaye bu yàggaan xam nañ ni dëkkaan yi daanañ am seeni aada. Mu bokkoon ci li nga xam ne dafa daan merloo Lili, mooy gorom boobu dafa amoon ay aada yu baree bari yoo xam ne moom Lili bëgg ko. Dolli ci goro bi dafa bariwaan trop lim koy critiquer. Lili am fa ay fan ba am fay semaine, waaye mu gis ni daal dara changé wul ci diggante moom ak gorom bi ñi nga xam ne noonu lay jëfalante ak moom. À chaque fois werante, xuloo, jàppal bàyyil guddul jeex. Mu bokk ci li nga xam ne moo daan yokk xar mi kawar, mooy dafa bokkoon ci aaday Chine jamono yooyu, wuute yu mel noonu su amee, moom gone gi mooy ki nga xam ne moom moo war a sukkal gorom boobu, jéggalu ko malgré que gone bi moo juum wala gone gi moo tooñ. Jëkkër ji nag li daan am ci kër gi dara neexu ko ci, waaye mënu ci woon dara ndax bëggul doxal benn doxalin boo xam ne dafay tax mu juum ci benn ci ñaari côté yi, te mooy yaayam wala jabaram. Lii li continuer ci noonu, mu gis ni daal ay li yéwén munte jubóog gorom boobu ndax ne nga xam ne moom lay jëflante ak moom. Mu ne aha, lii nag il est temps pour ma sàkk ci pexe. Mu dem seeti benn wëllëre papaam boo xam ni dafa daan liggéey ci affaire médecine traditionnelle, ñu koy wax Wang. Mu dem expliquer ko li nga xam ne moom mooy am digganteem ak gorom. Ne ko nag léegi dama bëgg nga dimbali ma jox ma poson boo xam ne dama ko ciy posone. Xam naa ne bu deewee moom yaakaar naa ni problème yooyu dana jeex ci kër gi. Wang xalaat tuuti ne ko waa baax na, mën naa la dimbali, loolu moom duñ boole. Waaye nag pour ma dimbali la, il faut tamit nga déglu li ma lay wax bu baax a baax, nga topp ko comme ni ma la ko waxee. Lii na ko waa Wang, loo ma wax rek dinaa def loolu. Wang jóg dugg ci néegu biiram, ne kiis mu génnee benn sayu ñax, maanaam benn takku ñax, ñëw jox ko ko moom Lili. Ne ko nag li ngay njëkk a bàyyi xel mooy poson bii ma la jox efficacité am gaawul, day liggéey nànk-nànk. Te li ma jublu ci loolu mooy bëgguma nit ñi joxoñ la baaraamu tuuma, ñaaw ci yow njort. Ndax boo ko joxee poson boo xam daf koy lekk tey mu dee dee bu gaaw, il faut loolu am. Léegi nag ñax yi boo demee, saa boo ko toggalee ba war ko yàkkal ci palaatam, cofal tuuti def ci. Bu ko defee moom bu koy lekk avec le temps dina composé ci yaram bi poson boo xam ne daf koy rey nànk-nànk. Lii na ko waaw, loolu sax a gën. Wang na ko waaye nag pareegu ma. Lii na ko waaw, lu des? Mu ne ko boo demee na nga changer sa comportement ak moom, bul weranteeg moom benn yoon, lum la sant defal, lum la tere baal, te it na nga jëflanteeg moom comme ku topp ci ginnaaw benn buur boo xam ne sañu kaa mooy ci lenn lim koy digal. Lii na ko waaw, su ma demee dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax, dinaa ko def comme ni ma ko waxee. Moom Lili mu kontaan trop, sant Huang lool, jël ñax yi delluwaat këram, commencé tër plan yi nga xam ne ci la war a sàkkalee pexe gorom boobu. Mu nekk ci noonu ay semaine, ay weer. Chaque jour Lili bu defaree ba pare jël ci ñax yooyu tuuti def ci palaatu gorom bi jox ko ko, di bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom la ko Huang waxoon pour bañ a bàyyi benn trace ci ginnaawam. Ba loolu tax ba mu demee mu changé complètement ci li nga xam ni moom la daan jëfalanteeg gorom boobu, commencé di jëfalanteeg moom comme ni muy jëfalanteeg yaayam. Ñu am ci noonu 6 mois, kër gi lépp normal, lépp changé. Lii li gis ni moom léegi adopté na bu baax a baax ba jubboog gorom boobu, léegi dara booleetu leen, duñu xuloo, duñu werante, duñu wuute ci dara. Dem na ba sax léegi gorom bi daanaka du ko xaw a mere, ndax léegi lu mu ko sant day def, lu mu ko tere day bàyyi. Jëkkër ji tamit daa di kontaan ci loolu torop, ndaxte gis na ni léegi yaayam mi ngi jëflanteeg jabaram jooju comme ni nga xam ne moom lay jëflanteeg doomam. Dolli ci loolu, yaayam dafa daan wax ay xaritam naan leen man de sama doom moo fi gën jabar, Jabar ju baax la ma fi àndil. Moom jàppeewu ma goro waaye yaay la ma jàppee, man tamit ma jàppee ko doom. Benn jour Lili delluwaat ci Wang ne ko ñëwaat naa tey nag pour nga dimbali ma. Wang ne ko lu xew? Mu ne ko dama bëgg nga dimbali ma, jox ma loo xam ni su ma demee jox ko sama goro boobu, li nga xam ne moom la jotoon def ci poson ci yaramam bi dafay deñ, ndax ay li yéwén léegi bëggante dong moo am suñ diggante. Mu ngi jëflanteeg man comme doomam, man may jëflanteeg moom comme sama yaay, te wax dëgg Yàlla bëgguma mu dee. Wang muuñ, yëngal bopp bi, ne ko Lili, ne t'inquiète même pas, li ma la jox benn poson amu ci, ay vitamine kese la, lu mu ko yokkul ci wér du ko wàññi. Poson bi nga xam ne moom moo nekkoon seen kër di indi jafe-jafe yooyu seen diggante, ci sa xel la nekkoon yow. Te ba nga demee ba gis ni changé nga ni nga doon doxalante ak moom ba won ko ak mbëggeel, moom it dafa changé daal di lay fekk si. Ne ko nag loolu dong la, boo demee continuer ci noonu. Ñun tamit bu ñu demee nañ xoolaat kër yi, nañ xoolaat ñi nga xam ne moom la ñuy doxalee ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, soit que mi jabar, soit mi jëkkër, mi mag, mi papa, mi yaay, mi xarit. Ndax des fois am na ay werante yu bari yoo xam ne dafay am te ci kaw malentendu lay amee. Bu ko defee kenn ku nekk jàpp ni moroom ji dafa compliqué, fekk lépp malentendu mooy ndey li, maanaam mooy base bi. Nañ xoolaat bu baax a baax, kenn ku nekk xoolaat ni nga xam ne moom lay doxalee ak moroomam, li su jara changé ñu changé. Képp koo xam ne da ngay jëflanteeg nit, jëflante boo xam ni jëflante bu nooy la, jëflante boo xam ne dafa fees dell ak bëgg ak ñeewante, moom lu mën a xew jàmm comme nit noonu la ko Yàlla mooñee, foofu rek mu delloo lu mel noonu.